Sud FM.
Il est 21h.
Sud FM, xibaar yi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li si nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Bokk na ci palak Haut Conseil des collectivités territoriales niki ëllëg lu toll ci 20,900 yu toftal 816 conseil ñoom ñoo fas yéene fal la nga xamante ne nag ñoo fas yéene door lii di Haut Conseil des collectivités territoriales. Loolee nag ñu daal di ko séddale ci lu toll ci 46 centre. Loolee dina ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Matukaay yëpp daal dinañ ko jël ca booba jamono nag coalition intercoalition Wàllu Yeewi jàpp ne nag seen kuje di waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi jéem a fexe rek daal di ger ñenn ci ñoom ngir rek ñu dem leen dem wooteel leen niki ëllëg. Noonu lañ ko daal di xamle. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Dinañ àddu itam ci wàllub doxalin wu sell, rawatina mbirum suuf foofee ca commune bu Gagny nekk ca département bu Guinguinéo. Foofa lu toll ci 49 hectare moom moo nekk fay coow ba tax rek ay conseils municipaux ak départementaux jot ca yëkk ay kàddu, jàpp ne nag faw ñu daal di andi saafara ci loolee. Ca booba jamono foofee ca commune bu nekk ca Fimela, gendarmerie bu Fimela daal di tegub loxo lu toll ci 115 candidat yi nga xamante ne dañoo doon jéem a mbëkk dem ci tukki bu jaarut yoon. Ñoom ak lëkkaloo ci taxawaayu garde côte espagnol lañ leen daal di tegub loxo foofee ca Jifeer. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Dinañ àddu itam ci jafe-jafe loraange nga xamante ne bàyyee ko na ci wàllub taw wi. Loole boole ci yeneen xeetu xibaar. Wax sa xalaat te tënk leen ci ponk lu ñuy sàkku mooy na rafet, ngeen bañ fi fay bor wala boog ngeen leble fi bor. Pape Abdoulaye Dieye moo féete ci xarala.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Niñ leen ko waxee rek, niki gaaw a tey jile yee mbokk 3 fan ci weeru satumbar atum 2022, ñu dooree ko élection au Conseil des collectivités territoriales. Ñu fas yéene ko amal niki ëllëg 4 fan ci weer wile. Lu toll ci 10 liste ak ñaar lañ fay daal di xaarandi ci lim loolee nag gën gànneew 80 fa ñoom la ñuy fas yéene tabb, 70 yi ak lu teg njiitu réew mi moom moo ko fas yéene daal di tabal boppam. Ci loolu itam Sénat jàpp ne nag jël na matukaay yi war ngir rek daal di amal lu jëm ci wàllub woote googee ni ki ëllëg lay doon ci Sénégal wërngal këpp. Ca booba jamono jël nañ bépp matukaay ndaxte gis nañ ne nag Haut Conseil des collectivités territoriales ña nga xamante ne ñoom ñoo ko fas yéene fal bokk na ci conseil municipaux yi ak départementaux yi nga xamante ne ñoom la ñu mujjee fal yees ci jongante élection gox-goxaat yi ñu daal di génn. Lu toll ci 10 liste ak ñaar nag lañ fay xaarandi. Ci loole ñoo ngi ko jot xayma ci lu toll ci 20,000 ak 9,000 yoo toftal 815 conseil yi nga xamante ne ñoo fas yéene woote ji niki ëllëg ci 40 centre ak juróom benn. Dañuy teewlu kile di Birane Sène, moom moo yor lépp lu jëm ci wàllub jokkalante ci Direction générale des élections ak Adja Ndeye Marème Ndiaye.
Waaw, élection yi nag solo bi mu am mooy dañu war a tabb ñi nga xam ne ñoo war a nekk ci fi ñuy wax au conseil collectif, conseil des collectivités territoriales. Et kuréel institution boobu nag dafa am ay nit ñoo xam ne dañ fa war a nekk, ñu tudde leen au conseil. Au conseil nag buñ ko waxee, suñ xel day dem ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay conseillers municipaux ak ay conseillers départementaux, nit ñi faloon leen ci élection locale yi ñu weesu. Ñooñu ñoo nar a constituer li ñuy tuddee collège électoral, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo mën a wote ak ñi nga xam ne ñoom rek ñoom lañ mën a tabb également ci Haut Conseil des collectivités territoriales. Ñooñu nag lim bi mu ngi toll ci 29,000 yu toftal 815. Léegi également ñooñu ñoom rek ñoo am sañ-sañu wote, ñoom également ñoom rek ñoo am sañ-sañ ñu fal leen. Boo xoolee également bureau de vote yi ñu ngi toll ci 71 bureau de vote. Lieu de vote yi ñu ngi toll ci 46, parce que 46 yi dafa tolloog limu département yi am Sénégal, parce que Sénégal mu ngi toll ci 46 département. Donc suba dañuy ubbi 8 heures, 18 heures bu jotee dañuy tëj bureau yi également.
Kàdduy Birane Sène mi nga xamante ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub jokkalante ci Direction générale des élections. Woote googee tax na intercoalition yu nekk foofee ca Thiès, ñoom nag amuñu njort lu rafet ci seen nëpp kujje, bokk na ci coalition Benno Bokk Yaakaar, ndaxte nag jàpp nañ ne am na ñenn fa ñoom ya nga xamante ne ñoo ngi jéem a ger seen nëpp conseiller ngir rek ñu jot leen falal niki ëllëg. Bokk na ci kilifa yi nga xamante ne ñoo jiite foofee Parti démocratique sénégalais bu nekk ca Thiès.
Jàpp na ne nag bépp conseil ba nga xamante ne ci kujje gi nga bokk, bul dem bokk ci woobee woote. Njaga Jaw lay wuyoo, ñu teewlu ko ak Babacar Ndaw.
Waaw, damay dëggal information boobu. Am na ay responsable yu Benno Bokk Yaakaar yu nekk di téléphoner ay conseillers municipaux ak ay conseillers départementaux yu intercoalition Yewwi ak Wallu pour di leen wax nañu ñëw voter si suba ci conseil départemental. Foofu la ñuy amalee vote au conseil des collectivités territoriales. Alors li tax nag ñoom ñuy woo suñu conseillers yi mooy taux de participation bi la ñuy ragal mu faible, parce que xam nañ ne amatuñ majorité fii à Thiès. Bu ñu wuutul ñu leen wàllu dimbali leen ñëw voter leen, xëy na peut-être taux de participation bi ni mu nar a demee dana xaw a doy waar, donte ne danañ ci falu mais duñu am benn légitimité. Ñuy wax nag suñu conseillers municipaux yi ak suñu conseillers départementaux, suñu élus yëpp, ne leen intercoalition bi dafa maintenir li nga xamante ni moom mooy boycott bi. Dafa demander à ce que képp koo xamante ni intercoalition bi nga bokk nekk élu, nga toog sa kër bañ a dem fi nga xamante ni fa la ñuy defee vote bi. Danañu jël nag matuwaay yëpp, danañu jël matuwaay yëpp ba xam am nañu ci dem voté ci wala amul ñu dem voté ji. Danañu wut benn équipe boo xamante ni danañ leen teg foofu uniquement pour ñu surveiller ñu li nga xamante ni moom mooy le vote. La ñuy bañ nag mooy la dal Idrissa Seck daal ñu ñun, parce que ñëpp xam nañ ne Idrissa Seck élection au conseil bi jàll daf ne daf ko boycotté parce que du élection bu baax. Institution bi institution lekkaayu xaalis la, Macky Sall daf ci bëgg caser clientèle politique am. Tey même Idrissa Seck boobu moo ñëw présenter ay candidats pour bokk ci élection bi. Donc xam naa ni sénégalais yi toujours ñu ngi continuer di am déception ci ki nga xamante ni moom mooy Idrissa Seck. Alors donc lii daal mooy wax ji, mooy bokkuñu ci élection bi tey, bokkuñu ci suba, bokkuñu ci gannaaw suba, et que bu fa kenn teg tànkam.
Ñu àddu ci doxalin wu jaar yoon, rawatina saytu suuf foofee ca commune bu Gagnic nekk ca département bu Guinguinéo. Lu toll ci 49 hectare moom moo fa jur coow, ndaxte nag jàpp nañ ne loole dañ ko daal di jox benn projet wa nga xamante ne day yëngu ci wàllu tabax. Kenn ci conseillers municipaux yi fa daal di nekk, ñoom ñoo ko daal di yëkkati, jàpp ne nag joxeb suuf googe di délibération boobee jaarul ci yoon. Habib Ndiaye lay wuyoo, daal di sàkku ci président conseil départemental bu Guinguinéo ak maire bu Gagnic ñu daal di gindi askan wi. Mamadou Camara.
Ci commune Gagnic ci département Guinguinéo, 49 hectares nee na ñàkk dañ ko jox benn projet. Habib Ndiaye di conseiller municipal ci commune Gagnic muy ñaan président conseil départemental bi ak maire commune Gagnic ñu àddu ci.
49,55 hectares yooyu dafa war am taxe boo xam ne valeur locale bi mooy local bi commune Gagnic moo ko moom, conseil départemental wala Guinguinéo moomu ko, Mbadakhoune moomu ko. Kon kay dañoo war a xam ñun lan la ñuy am ci projet bi RSE, mais loolu lañ leeralu nit ñi. Léegi question boobu bi ma ko tegee ci kanam président Pape Malick Ndour ak maire commune Gagnic Malick Ndiaye, tontu bi ñu ma jox mooy ci kanam conseiller fa nekkoon président Pape Malick dafa waa Habib dégg nañ li nga wax, waaye loolu dinaa ko wax ak maire bi. Ma ne non, war nekk seen diggante ñoom ñaar, dafa war nekk moom ni mu bind noir sur blanc ne conseil départemental at mu ne dina ci gagné 100 million, noonu la ñu war a bind noir sur blanc ne nag bu dee 15 sax ñu xam ko. Bu ko defee at mu nekk ñun conseil municipal di contrôler dañ xam ne at mu ne lee dugal na fi 100 million wala 100 000, ñu xam fan loolu mu dugal fan lay jëm. Ba léegi loolu mooy suñu kumpa. 49,55 hectares bala nga koo délibéré di ko jéem a wutal kayit, xanaa mooy war ngaa fexe ba nga xam ne ña daan béy ca tool yi nga identifier leen. Le 28 juillet 2022 la ñu délibéré, maa nga foofu. Ñu dem ba le 19 août, préfet bu département bu Guinguinéo ak sous préfet wax waa commission domaniale ne suba dem leen ca àll ba ngeen nettaat suuf si, borom tool bu ne mën a xam lu mu fa am. Loolu waroon jiitu. Ba léegi askanu commune Gagnic xamuñ ne ñoom seen 49,55 hectares dem na. Société bi bu ñëwee ba installé, est-ce que du nett lu ëpp loolu? Xam nga lu tax ñu yemale foofu? Parce que soo rombee 49,55 dootu nekk ci compétence su préfet, ci compétence su gouverneur la. Est-ce que procédure bi ñuy bëgg ñoom mu gaaw diggante sous préfet préfet bu ñëwoon ci gouvernance dina gaawee na? Pape Malick daf ne société la boo xam ne bu ñu usine lay defar foofu dafay produire matériel de construction. Dafa njëkk a wax ne privé la, d'accord, waaye état ànd na ci. Gouverneur de la région de Kaolack, préfet bu département bu Guinguinéo, sous préfet bu arrondissement bu Nguélou, ñoom ñaar bi ñu fi ñëwee, ñaar ñooñu moom mujj wax yàggul, muy préfet ba ak sous préfet yàggul. Ñu bàyyi xel bu baax, xam naa ne am nañ compétence. Waa commune Gagnic nañ xam ne du 49 yooyu dong, am na yeneen 5 hectares yi ñuy dagat après, parce que dañ ne 49 yi virgule 55 mooy usine bi. Ma laaj leen waaw, ne leen yeneen 5 hectares yi pour lan la? Ñu ne espace la boo xam ne bu ñu jëlee 5 hectares yooyu def fa ay restaurant, def fa ay hôtel, ngay boole 49 yooyu boole ko 5 hectares yooyu, lu waral dogat dagate bi te boole wuñ ko woon.
Nee na nag war nañ gëstu bu baax a baax mbir moomu, xelu askan mi nga xam ne def cee lëndëm mun cee am lu leen leer. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Sud FM.
Ngeen fi wéy di fi taataan xibaar yi ginnaaw bu 11 simili tegoo ci 9 waxtu foofee ca Jifeer la ñuy àddu. Bokk na ci ña nga xamante ne dañuy tukki tukki bu jaarut yoon jaare ko foofee ca géej ga. Tax na gendarmerie bu nekk ca Fimela daal di tegub loxo lëkkaloo ci ak garde côte yu espagnol yi lu toll ci 115 ya nga xamante ne dañoo doon jéem a jéggi waax yi foofee ca Jifeer ngir rek daal di uti tugal. Ñoom nag fi mu ne nii ñoo ngi leen denc ca brigade bu gendarmerie bu nekk ca Fimela ngir rek daal di wéyal seen l'enquête. Dañuy teewlu Karim Sène, mooy député maire bu Fimela, ci micro Ngor Sarr.
Gendarmerie Fimela lëkkaloog brigade bu gendarme espagnol yi nga xam ne ñu ngi fi Fimela depuis ñëw nañ, jàpp nañ tey, wax dëgg Yàlla, ay lu mat 115 personnes yoo xamante ne ay góor kese lañ, ñu doon def immigration clandestine, doon profité ci taw bi pour dem. Waaye ci seen xarañte ak seen enquête yi, wax dëgg Yàlla, fu gars yi nekk rek dañ leen di localiser. Ñuy rafetlu bu baax a baax nag liggéey boobu nga xam ne brigade Fimela mu ngi koy def lëkkaloo ci ak gendarmerie Fimela. Ba fi may wax ak yéen nii, donc ñoom daanaka 115 personnes, ñii ñu ngi jóge Gambie, ñii jóge Guinée Bissau, ñii jóge Guinée Conakry, ñii jóge Bargny, Mbour, partout daal ci Sénégal. Donc réseau la boo xamante ni daal, wax dëgg Yàlla, gendarmerie ñu ngi koy saytu bu baax, di leen di démanteler fa saa yu ñu jógee pour dem rek mu am lu leen ko yëgal. Ba wax dëgg ñu nit ñuy rafetlu liggéey bu baax boobu nag nga xam ne rek ñu ngi koy def. Moo tax ñun itam ñu ciy jéem a am suñu taxawaay. Donc ñu ngi leen jàpp nag au large de Jifeer, foofu lañ leen jàpp, indi leen Fimela, wàcce leen Ndangaan campement pour yóbbu leen, indi leen brigade Fimela. Ñu ngi ci enquête yi nag. Loolu noonu la mbir mi demee. Wax dëgg Yàlla, may kontaan bu baax a baax a baax nag ci taxawaayu brigade Fimela.
Di Karim Sène, député maire bu Fimela. Ci taw googe sax fii daal dina fi jurub loraange ni ki tey ji am ñaari xale ya nga xamante ne ñàkk nañ ci seen bakkan, kenn ki ca Cambérène 2, kenn ki ca àllu Baye Ñaax. El Hadj Moussa Thiam.
Benn xale boo xam ne daanaka 10 at rek la am, moom nag la courant masse bu mu daal di faatu ci biir ndox bi nga xam ne doon na fa doon jéem a jàll foofee ca Cambérène 2. Xale bi nag da doon traversé déggoo gi nga xam ne nag daanaka daal ndoxu teew yi fa la ñuy dajaloo ci kaw yi brique, waaye nag benn fil daal bu doon taxawaalu foofu moo ko mujj maas ba mu mujj faatu. Beneen xale boo xam ne nag daanaka 2 at la, moom tamit dafa mujj faatu gannaaw nag boobu seen miir daanoo si kawam foofee ci àllu Baye Ñaax ca Daaru Salaam 6 ca commune bu Yëmbal Nord. Xale bi daal daanaka bañ ko yóbbee ci centre de santé bi sa la mujjee ñàkkee bakkanam. Taw yi daanaka tamit indi na yeneen gàllankoor ci dem beeg dëkk bi, ndaxte nag rawatina ci autoroute bi foofee ca poste Thiaroye, saret yi daal ñoo mujj nag di yóbbu nit ñi, bàyyi oto yi nga xam yu bëri dañoo mujj pan ci kaw tali bi. Léeg-léeg sax ñuy laaj 40 ba jàpp 100 ci njëgu paas bi. Di signaler rek ni tamit askan wi yeewoo ci Sam-Sam 3 foofee tamit songoon nañu li nga xam ni moo di guichet buy jaay ticket bi foofee ca teer bi. Daanaka daal askan woowee dañuy naqarlu bu baax li nga xam ni mooy daal la ñu tabax teer bi ni moo tere ndox bi nga xam ne mooy jóge seen commune yi war a mën a daw nag topp yoonam ba foofee ca Yëmbal Sud. Waaye liggéey ñu amal ci teer bi nag daanaka daal moo leen indil jafe-jafe ñuy dund saa su ne. Mujjantal ga nag police ak gendarmerie mujj nañ teew daal pour empêcher leen ñu def ni ki mel. Ni ki mel nag lañ nemmeeku tamit foofee ca ginnaaw raay ci suufi tunnel bi nga xam ni foofee la ñuy jaar nag pour dugg ci biir commune bi. Foofee sax daanaka daal su wisee sax li nga xam ne moo di tunnel bi daal di fees dell nag, léeg-léeg sax muy tere nit ñi nga xam ne nag dañoo bëgg dugg ci biir commune bi ami jafe-jafe. El Hadj Moussa Thiam joti xibaar yi fii ci banlieue dakaroise pour rajo Sud FM.